Jaaraama Seex Ahmed Tidiane.
Mag du ñaan lu dul nangu ba ba àddunay tukki. Bu diine bëreek aada ci Sénégal, aada mooy daan. Ñun ñëpp gis nañu lool moo fi ne. Moo indi pëccëxo bi, moo indi pëccëxo bi ci wàllu diine, moo indi pëccëxo bi ci wàllu politique, moo indi pëccëxo bi ci wàllu aada. Waaw, ñetti pëccëxo ci réew mu tuuti xaju ci. Waaw, ñetti pëccëxo, pëccëxo diine, pëccëxo politique, pëccëxo aada ci réew bu tuuti comme Sénégal xaju fi. Waaw, il faut dire la vérité. Waaw, xaju fi. Waaw, xaju fi. Moo taxoon mu wax ko ni aada bu fi bëree ak diine mooy daan diine ba faw. Mu dellu wax ni bàyyi nañu aada mu màgg ci Sénégal ba sax sel, ba sax sel. Bépp nit bu amul njàmbaaru songu ko mu matt la ba mu nàcc, doo ko fi jël. Waaw, waaw, moo tax kenn mënu ko fi jële, parce que kenn amul boobu njàmbaar. Kooku ay nitam la, nit yooyu amuñu fi. Alladina qala lahum nnaas inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Kooku amu fi, amu fi. Koo gis ma ngay kolkolal ci as mbarkeem, as mbarkeem. Waaw, koo gis ma ngay kolkolal as mbarkeem. Waaw, as mbarke kat. Waaw, kooku lool rek la. Waaw, mais xaju fi nag, xaju fi. Ba tax na kon